Salaamaaleykum àddina, salaamaaleykum Sénégal. Képp ku ci nekk fekk nañ la fi nga toog, jox la jab, ne la jàpp loxo, nuyu la, ziyaar la, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Ah, defe naa ne nag xaw naa fee siiw nag, man la Gaynde Njaay xolo maa doon wax bu ma lay maat fii laay jàpp te bu daggul duma la bàyyi. Yéen xam ngeen ni sax gaynde laa wax jee fi ne di bari rek. Fi mu ne nii Ado maa ko téye ci sama loxo, maa koy def. Te nee naa leen gaynde laa, bu ma lay maat fii laay jàpp te bu daggul duma la bàyyi. Te mbaar yëngee ni fii ku ma teg ci sama plateau bi di nga rëccu la nga fi doon ñëw, parce que li ngay dund laa lay laaj. Man ku may invité dama lay xam, bu ma la xamul yi dinaa la maîtriser ndax dama lay lijjanti. Te xam nga fan yee gisoon naa fi ku laajte benn question ñu mbéj ko. Ay man ku ma nar a mbéj, Pape Jammeh laa lay booleel mu tunga maay la ba nga gis ay vidéo bëccëg rëbboo la Pape. Xeet mu neen ci yaramam bi daal dañ koo jaxase. Ndax man nag ba man lii ne ci Sénégal xanaa xamoon ne mun naa koo lijjanti. Jot lañ ma mayul nii rek, man ndaw yi mun naa leen régler ba ñu mel ni montre, ku ci nekk boo siggee xool ci nit bu ñee la lii la wax nga xam ne lii la wax, te fii lay xewee ci Ado. Parce que nag as àddina bi toj na te yëgoo leen ko. As yëg nga ni dëkk bi xale góor yi léegi dañuy xeesal ba mu mel ni màdd, rocc seeni tuñ. Nga war a yor jabar, war a yor say doom, war a nekk quelqu'un ci Sénégal. Waa kooku xalaat na jiite jàkk. Ay waay, delloo si leen seen xel yi. Xale jigéen ñi nag iPhone laa gën a bañ ci àddina ba yoruma iPhone, Samsung da laa yor te kama cee fier, ndax man iPhone tiital na ma tiital goo xamante ni bayaas noo xale jigéen ñi ku ci yorul iPhone 11 bi nag de. Te imagine as doo xëy doo gont bureau taxawaal weer merci nga xeesal ba weex, as teg sa cheveux bu toll fii 4 heures du matin ngay tëdd, 6 heures ngay yeew, naaj moom doo ko gis, nga yor sa teen bu mel ni màjjeeg jamono la. Xale yu góor yi nag ñàkk jom ñàkk fayda di jaawaleeg kay liggéeyal ndayam ak kay wër di taxawaalu. Ay waay, jabar dañ koy tànn. Xale yu jigéen yi tambaambaal yëpp dinañ toog ci sama plateau bi te dinaa leen wax tambaambaalu ciy conséquence. Yàgg maa dund de, waaye li ma xam ak a bari. Gigolo yi nag, ah gigolo yaa ngi toj dëkk bi, mairie gigolo yaa leen koy defal ba mu baax. Ay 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 waay, ay meer, ragal leen Yàlla. Xale bu góor bu entraîné ba dënnam toll ni moom nga bëgg koo récupérer di ko ŋàcci. Ay waa as Ado mbari nga ni dina téye àddina, ndax li ne ci àddina bi la ñuy wax. Non non, man seen émission Ado dina am chaque 15 jours. Commentaire nag ñoo ngi koy gis ci suuf naan ay dafa war a gaaw, dafa bi la ñun ñoo leen gën a bëgg, ñoo leen gën a teg fa ngeen ñu teg, waaye nag léeg-léeg affaire ñoo leen raw daal. Émission bi ma leen wax nii léegi léegi ngeen gis ko ci semaine bii nii. Ay Ado as kon Ado